Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi, seen Xarala Academy dañu topp suñu tutoriel tey, suñu deuxième numéro weekend challenge. Bon, weekend challenge, pour ñi ko xamul, ay genre weekend bi dañuy ñëw joxe benn exercice wala benn projet, ku nekk def ko. Premier projet moo nekkoon nii, ku si nekk mën nga ñëw nga xoolaat ko. Bi moo nekkoon solution yi gars yi proposé. Voilà, tey weekend challenge dañoo ñëw si benn bon programme bu ndaw ñu bëgg def ak algorithme. Voilà, mu nekk benn algorithme bu siiw, dañ koy laaj si entretien technique yi lu bëri. Voilà, algorithme mi ngi tudd algorithme FizzBuzz, ñu bëri dégg nañ ko. Léegi programme bi nu muy demee, dañ laa laaj nga bind benn programme boo xamante ni da ngay afficher numéro de 1 ba 199, mais foo gisee benn numéro boo xam buñ ko diviser par 3, 0 lay nekk, wala numéro boo xam mën nañ ko diviser ak 3, fi fizz ngay bind. Boo gisee numéro boo xam mën nañ ko diviser ak 5, nga bind buzz. Boo gisee benn nombre boo xamante ni mën na nangu na ko diviser 3 ak 5, nga bind FizzBuzz. Voilà, waaw, ma répété waat ko: benn programme boo xamante ni day afficher numéro yi 1 ba 199. Si programme bi, foo gisee numéro boo xamante ni mën nañ ko diviser ak 3, da ngay bind fizz. Numéro buñ mën a diviser ak 5, nga bind buzz. Buñ mën a diviser ak 3 ak 5, nga def FizzBuzz. Merci, bonne chance.